Sama gars yi, dafa am benn laaj moo leen bëgg a laaj. Dafa am benn dëkk bu nekk fii ci biir Sénégal, boot lu toll ci 43 dëkk, maanaam 43 villages yoo xam ne ci moom la ñu yaakaar. Lan la ñu yaakaar ci moom? Ndox mu nu naan, ndox bu nu màndalee seen ay jur, waaye ndox moo xam ne dinañ ci mën a bay di ko dunde. Dëkk boobu tey bu xëyee suba rek manqué ndox, yeneen 40 dëkk yooyu ak ñett, sama gars yi, nan la ñuy def? Loolu laa leen laaj, naka la dëkk yooyu di def bu fekkee dëkk bu mag bi leen war a jox ndox moom ci boppam dafa paan, amul ndox? Xanaa mar, xanaa sonn, xanaa xoox, xanaa jaaxle. Loolu la askan bi nga xam ne ñoo yeewoo fële ca Ndoyeen, di benn commune bu nekk fële ca région bu Louga, di dund jamono jii may wax ak yéen. Doon dëkk bu mag, képp ku nekk ci biir Sénégal xam nga fii nga xam ne mooy Ndoyeen Barka, mu nekk dëkk bu mag a mag. Jamono jii may wax ak yéen ñu ngi jànkonteeg manqué ndox mu méttee méttee métti. Te dëkk ba am na ñoo xam ne dañ fay bay maraîchage, am na ñoo xam ne ay jur lañ fa yor di ko sàmm, am na ñoo xam ne ay daara lañ fa yor, muy kilifa dëkk ba ñu koy woowee Serigne Khadim Ilimane Mbacké. Jamono jii may wax ak yéen, chaque jour dina jënd citerne ndox boo xam ne dina toll ci 18 000 jàpp 20 000 francs chaque jour. Ndax lan? Dafa yor ay taalibe, yor kër gu mag, yor ay tool yoo xam ne daf ci war a bay. Te ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi loolu lañuy dund. Mu nekk loo xam ne lu metti la, te biñ ko dalee dund ba léegi gisuñ ci benn solution, gisuñ kenn koo xam ne taxaw na ngir dimbali leen, fajal leen seen aajo jooju noonu. Muy aajo joo xam ne lu yomb faj la, mën naa ne defal leen ab forage ñu am ndox, waaye mën a dimbale yeneen dëkk yi nga xam ne ñoo leen wër, parce que 43 villages du ay caaxaan. Te ku nekk xam ne métit bi nga xam ne moo nekk ci ñàkkum ndox, rawatina nag nga nekk ci àll bi. Fii ci dëkku taax yi nga xam ne mooy Ndakaaru wala Touba wala feneen ak feneen, bu fa ndox ñàkkee da ngay gis métit bi nga xam ne askan bi dañ ko fay dund, rawatina ñoom ñi nga xam ne dañu nekk ci àll bi. Kon ngalawaay, ngir Yàlla war a suuli, monsieur le ministre Cheikh Tidiane Dièye, bu dee yaa ngi dégg samay kàddu te xam na ne nit ku jege askan bi nga, ndax yàgg nañ def ay vidéo jàmbat ay nit yoo xam ne que dañu am problème mu ndox, automatiquement ñu dem saafaraal leen ko. Kon ñu ngi lay ñaan, askanu Ndoyeen gële, nga dem dimbale leen, parce que sonn nan, tàyyi nan ci manqué ndox. Doomu aadama lu nekk mën nga ko ñàkk sa àdduna di ko muñ ba mu des ndox moo naan, wala ndox boo jox sa jur, wala ndox mi nga xam ne da nga ko war a bayee. Kon nanu dimbale askan bi nga xam ne ñooy yeewoo fële sa Ndoyeen, sonn nanu trop, wallaahi asim. Kon ñu ngi ñaan képp koo xam ne gis nga sunu vidéo bi, nga partagé ko ba ki nga xam ne mooy monsieur le ministre Cheikh Tidiane Dièye jot ci. Te am nañ yaakaar, am nañ lu ñu leer ne bu ci jotee wala mu dégg ko day dina ko saafara. Kon ñu ngi ñaan ngeen jàppale ñu partagé ko le maximum ba mu jot ci. Monsieur le ministre, askanu Ndoyeen ñu ngi dund lu méttee méttee méttee. Dama leen di tegal benn vidéo rek ngeen seetaan ko, ngeen xam waa Ndoyeen lan lan nekk di ko dund jamono ji. Sama gars yi, ñu dem.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen ziaraat bu baax. Waaw, depuis si fajar ba léegi nag laa root si woon, maa ngi nii si digg àll bi ba fi ñu ngi si 9 heures, 9 heures et demi, te si fajar ba léegi maa ngi si àll bi, mënaguma am ndox. Gis ngeen bidon yi, bala nga mën a am ndox da ngaa takk sa saret wala wut say bidon, génn àll, dugg si àll bi doog am ndox. Si commune bu toll ni Ndoyeen, couvre lu tolloog 43 villages. Waaw, maa ngi nii digganteem ak Ndoyeen, robinet bii nii digganteem ak Ndoyeen mi ngi toll si 3 kilomètres, te bala nga am ndox dëkk fi ñëw. Lii nag wax dëgg Yàlla doy na. Seen ngeen seen jur yi ñii, seen jur yi bala ñoo mën a naan, seen ngeen seen jur yi nii bala ñoo mën a naan te yow fii wala say xale wala bëgg a naan wala toog bala koo def dem dugg si àll bi, dox ay kilomètres doo ko mën a am ndox. Yaakaar naa au 21e siècle waroon naa jeex si commune bu toll ni Ndoyeen sax, commune mënul am fexe am forage. Ñuy interpellé waat monsieur le président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko. Waaw, surtout Cheikh Tidiane Dièye, suñu message bi dégg nga ko, jot nga si, mais boobu ba léegi jimoo si dara. Waaw, yaakaar naa ñun ay citoyen la, te lii droit la, li ko tubaab di wax l'eau est vitale, mais l'eau si dundu doomu aadama la, mënul ñàkk, te problème urgent la, dafa nekkul lu mën a tax lu mën a xaar. Te boobu ba léegi ñuy interpellé gouvernement bi, boobu ba léegi kenn waxu si, jéemuñu si dara. Ñu wëy ak suñu problème, heure bu ñu xëyee bàyyi suñu liggéey, kenn liggéeyatu lu lijjanti am ndox. Wax dëgg Yàlla maa ngi fa bàyyi sama liggéey bi ak sama yeneen morom, xëy suba fajar bàyyi fa seen liggéey dem wuti ji am ndox. Wax dëgg Yàlla problème bi daal doy na. Ñuy woowaat bonne volonté yeeg ñëpp, waaw, képp ku si mën a jàpp te ku mën a jàllale message bi ba autorité yi jot si. Waaw, wax dëgg Yàlla doy na, sonn nañ trop. Waaw.